Pour ñu bañ a tardé rek, damay wax Alaaji mu jox ma éléments yi directement. Bu ñu dégloo ay éléments yi rek, dinañ xam fan lañ jëm.
D'accord.
Waaw, surtout Falang la, doomu Jandeer bi, doomu Medina, xam nga, doomu Gueule Tapée bi. Waaw, boo gisee làmb ñu arrêté ko, du dara, parce que dañ bëgg gën a sécurité waat làmb rek, gën a tegaat làmb ci yoon. Parce que boo xoolee violence bi parfois day bëri si entouru ginnaaw stade bi quoi. En général, saa bu làmb jeexee, da ngay gis gars yi dañuy xeex, xam nga, dañuy gaañ nit, dañuy rey nit. Supporters yi dañuy dugg ci yoo xamante ni mën naa ni si bëri ay violence la quoi. Parce que ñaari mbër yi bëri nañ leen bàyyi ñu bëri ñoom si biir. Xam nga, ku ne am nga sa mbër, buñ daanee sa mbër nga ànd ak sa mbër dem ñibbi. Mais au lieu ñu def loolu, duñ ko def. Dañuy daan sa mbër, nga dem ay siège, parfois nga yàq wala nga def leneen. Waaw, loolu moo tax tey jii ñu arrêté làmb ji. Mais nag ministre bi jublu si dara lu dul defar, ndax ku ne xam ne am réew moom, saa bu dara xëyee muy coow wala ay faay wala lu mën a doon wala manque sécurité, dañ ko war a organiser. Ministre bi nag loolu tax moom mu arrêté làmb ji quoi. Mais dara taxul mu arrêté làmb ji lu dul gën a organiser waat làmb, gën a sécuriser waat làmb, ba ku si nekk tamit sa doom bu jógee sa kër, wala tey jii koo xamante ni dañ la ko jox bu jógee sa kër tey jii, pour nga sécuriser ko mu dem si jàmm, ñëw si jàmm. Parce que làmb moom, yaakaar naa si jàmm la war a commencé, si jàmm la war a jeexee, ndax mbëri ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, dërëm bi génnul gaal gi. Benn saak benn tàkkusaan rek moo leen boole, après bu jeexee rek day jeex. Kon nan gën a organiser waat daal bu baax a baax a baax, gën a organiser waat bu baax. Waaw, parce que làmb ji buñ ko tëjee tey jii nii, mbër yi bëriwunu, yaakaar naa ne tey jii du kii quoi, du avantage. Kon nan seggaat affaire yi, xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay quoi.
Kenn ku nekk xam na ne làmb moom mbir la moo xamante ne quasi totalité sénégalais yi, mooy 65% bi wala 70% bi yëpp dañ koy suivre. Waaw, muy suñu sport national. Donc nag lu mel nii bu dalee ci kaw làmb moom, yaakaar naa ne dina am ay conséquences yu bari yu muy def. Wax dëgg Yàlla, ñuy mas saw bu baax a baax a baax ñi nga xamante ne ñooy ñi ci gaañu ak ñi ci ñàkk seen bakken, ak ñi nga xamante ne aussi ñooy promoteurs yi organisé woon ay làmb déjà def ci seen xaalis yu bari, ba ministre bi jël décision bi mu jël. Waaw, muy décision boo xamante ne nag décision wu kilifa la, ndax kilifa boo demee sa réew ba am lu fa am loo xamante ne bokkul ak lu ñuy organiser. Xam nga làmb sport la, foo la, culture la. Bu ñu demee nag ba muy am ay faat bakken ak ay sànni xeer, yàqal nit, dina jar ñu taxaw seetlu xool lan mooy problème bi. Yaakaar naa ne ñoom it loolu moo tax rek ñu arrêté ko pour l'instant, pour xool lan mooy mbir mi, lan mooy saafara bi, ngir namit gaay delluwaat seen activité. Wax dëgg Yàlla, xam naa ñoom it dañuy jël nañ décision boo xam ne décision bu ñu war a jël la, mais nag waruñu ko yàggal, waruñu ko yàggal. Mooy comme ni ma ko waxee rek, ndax gaay yi ñu bari dañ siy liggéey daal. Waaw, mais nañ taxaw seetlu xool lan la, xool aussi ñoom nan lañ war a organiser waat bu baax a baax pour kenn ku nekk rek gis si njëriñ te lor du ci am wala lor du ci bari. Waaw, man daal loolu laa ko gisee. Wax dëgg yee neex Yàlla, ministre bi jël na, def na li mu war a def. Waaw, mais bu mu yàgg. Waaw, buñ ko jël rek bëgg ko def bant pour duma waate, déedéet, man d'accord ma ci loolu. Li ñu def c'est bien beau, c'est très normal. Mbir bu demee ba commencé dégénérer, da ngay xool ay saafara, xool nan lañ ko mën a organiser waatee ba nga xamante ne lii fi am du fi am.
Mbir mi daa mel ni dégénéré na ba pare de.
Dégénéré na ba pare, mbir mi kay daa far dégénéré. Léegi damay bàyyi ngeen def seen commentaire. Ñu nuyu Moustapha Thiaw, Oustaz Mohamed Gueye Laye nee na mu ngi nuyu équipe bi yëpp.
Ñu ngi koy fay.
Daara Tasawudu si xaar bu suñu xarit, maa ngi koy nuyu, Serigne Cissé, ñu ngi koy nuyu. Waaw, ñooñu ñu ngi bàyyi xel émission bi. Ma bàyyi seen commentaire puisque mbir mi jur na coow lu bare bare.
jur na Coow lu bëri.
Waaw.
Léegi man li ma gis rek moo di ne arrêté wuñu làmb ji, parce que ma dégg plusieurs fois ñu ne arrêté làmb ji, arrêté wuñu ko, mais couverture sécuritaire bi moom la ñu wax ne duñu dañ koy ministre bi Retiré ba en attendant ñuy régler problème bi.
Moom la ministre bi retiré. Ñoom ñu xoolaat mbir
Waaw, ñu xoolaat mbir mi te wax na dëgg, puisque ñoom ñi nga xam ne ñoo yore làmb ji, ñi ma koy wax moom CNG mi ngi fii, mais am na ñi nga xam ne ñoom ñooy lutteurs yi, muy mbër yeeg yooyu, ak ñi nga xam ne ñooy tëgg làmb jeeg yooyu, ñoom dañ leen di sécuriser.
Mais problème bi mooy ñi nga xam ne ñoo ñëw seetaan si, bu ñu génnee di ñibbi, wala ak ñi dëkk ci wet yooyu, ñi nga xam ne demuñu woon, dañuy doxi seen soxla, ñu ngi seen buntu kër, ñu ngi toog seen biir kër, ñooñu nekkuñu ci sécurité.
Ñi demul woon seetaaniwul woon toog. Puisque booy bi si génn àdduna nee nañ demul woon làmb ja moom.
Waaw, loolu la ñu wax, demuñu woon laa. Man gis naa vidéo boo xam ne dañu jàpp nit di dóor ba mu tëdd. Dama xamul ndax moom la wala déet, mais am na vidéo bu circulé, dañ ci foule bi moom daal dox nañu ba mu yàgg daal ñu jàpp kenn di dóor di dóor di dóor ay bant ak yëpp ay yat ba mu tëdd. Xaw ma nag. Waaw, loolu tamit doy na waar, Baye Ousmane.
Doy na waar, doy na waar, waaye ma waxaat fa ma jëmoon lay jëmaat rek ba léegi. Faw nu waxtaan ak CNG, waxtaan ak organisateurs yi lamb yi ak mbër yi. Ñoo ko def, ñoom ñoo ko def, ñoo lu fi xew ñooma. Ndax lii problème bi, boo demee ci réew mu mel ni Amérique, ña fa nekk ci position yii dañuy am ay publicité di ñaax seeni partenaire ñi ànd ak ñoom, di leen jàngal civisme, di leen jàngal moral, di def ay publicité, di feeñ ci télé yi, di wax ak ñii nga xam ñoo leen supporté.
Nekk ay sportif daal.
Booy dem ci làmb ja di wax ak ñi lay supporté, jël xaalis bi ñu leen di fay ak bi ñu ciy am di koy dugal ci ay publicité, ay moral, di yar xale yi. Xale la 50 wala war a mat 10,000 xale nga dajale leen fenn. Xale yu mënti doon.
Bu mënti doon.
Bu doon am ay jàng sax, risque la. Risque perturbation la. Mag ñi xam nañ loolu. Responsable yi xam nañ loolu. Bu ñu bëggee di tiire xaalis bi, kenn ku ci nekk la nga am nga lekk ko, bàyyi af xale yi ñuy dajaloo foofu, maanaam lu tuuti lu mu doon rek taal na fa. Lu mu toon rek taal na fa. Léegi man bëgguma ñu ubbiwaat ko léegi lu dul.
Mais bàyyi ci la ñuy dund ñoom.
Luy loolu.
Ah mais ci la ñuy dund nga ne bëgguñu
Ah, ñoom ci la ñuy dund, am ñu ciy dee. Tamit Aboubacry.
Waaw, mais d'accord, mais nag état daf fi war a nekk pour.
Ñëpp ñoo ci war a dund. Mooy lan?
Xam nga man jëmmi làmb taxumaa jóg, mais ku nekk li nga nekk, état dafa war a fexe sécuriser ko bu fekkee lu baax la.
Même ñi ci amul xaalis sax.
Waaw, mais man ci loolu lay wax nii.
Waaw, mais nañ ko tëj nii nii nii.
Waaw, Waaye luy loolu.
Nañ waxtaan ak ñoom.
Duñ ko tëj ba defar.
Ñoom dem nañu seeti ministre, le ministre de l'Intérieur.
Duñ ko tëj ba waaw, nañ ko ubbi, du problème. Nit ñi dee, man demuma, du problème. Comme noonu dañ ciy dund, ok, nañ ci dund, nañ ko ubbi, nit ñi dee ci, du problème.
Déedéet.
Noonu ko Nañ ko ubbi,
Xam nga dund si du am ci xaalis rek.
Waaw,
Mais dund si mooy nekk en vie.
Non, dañ koy affaire bi
Waaw.
Bañ ci dee.
da nga ciy dund.
D'accord.
Nañ ko ubbi ñu dee ci, du problème.
D'accord, xam nga man lu ma wax, lu tax ma wax loolu.
Déedéet, dama ni.
État moo war a sécuriser ku ne ci li ma.
Déedéet, duñ avant sécuriser, xaaral, état moo war a sécuriser, kenn weddiwu ko. Mais du état rek ay responsable dans ça.
Waaw kay, foofu ànd naa ak yow.
Du état rek ay responsable, mbër yi.
Waaw kay, suis entièrement d'accord.
Responsable lañu.
Tout à fait.
Ñoo d'ailleurs sax ñoo ëpp responsabilité, ndax dañ leen di gis ci bu fekkente ni ci signature de combat yi yaa ngi leen di gis.
Waaw, ay fa face to face yeeg yooyu.
Nee nañ loolu d'accord nañ ko arrêté sax léegi, suq yi duñ demati, ñoom loolu la ñu wax.
yaa ngi leen Non, déedéet, xam nga suq yi duñ dem ak yooyu. Dañoo war a organiser, dama ni.
Mbir mi ay suq. Mais supporters
lii am na fu ne. Gis nga wrestling ñi gaa ñiy bëri yooyu de sa genre catch yooyu.
Yooyu, waaw.
Moo gën a dangereux fuuf ak lu fi mën de sport boo fi gis am na ci àdduna bi. Rëg-rëg fi mu demoon doon xeex moo ëpp nit fuuf.
MMA.
Moo ëpp nit te lii amu fa. Moo ëpp aw nit fuuf.
Organiser nañ ko.
Dañ koo organiser ba lii amu fa. Man nees na koo organiser ba lii responsable yi nañ jël seeni responsabilité. Kenn man d'accord ma ñuy arrêté dara. La làmb ak yëpp laay man làmb ak jàng laa yam ne ku nekk am na saw nit fii ci ren te ñëpp ay sénégalais lañu. Kon ñëpp lañ war a servir.
Tout à fait,
Mais pour servir, servir pour servir, parce que am xaalis pour am xaalis ak yooyu dañ koo war a bàyyi ci réew mi. Dañuy lootaabe yëf yi jaarale ko ci yoon. Ay nit lañu, du nuy ay xar. Bu jaaree ci yoon ñu mën a def lu nekk fii te lépp jaar ci yoon. Waaye nag bëgg ci lekk ci xaalis bi, damay liggéey lekk ci xaalis bi te dara, ah déedéet. Demee noonu dañ ko tëj kay.
Soxna Aïssa.
Ban jël seen responsabilité.
Baye Ousmane, dafa am leneen lu ci am. Muy comme li nga wax, li jiitu mooy taxaw xool fan la jógee. Lan moo ko waral. Ndax boo xoolee nu nekkul que ne maanaam ci mbër yi dong la wala ak ci ñiy ànd ak ñoom wala supporters yi. Ñett a ngi noonu, waaye yu mujj yi nii. Yu mujj yi nii lu ci bëri ci promoteurs yi la jógee, ñi nga xam ne ñooy tëgg làmb ji. Lan moo tax mu jógee ci ñoom mooy xam nañ stade bi ñaata personne la war a jël.
Tout à fait.
Bu fekkente ne stade bi dañ ne la 10 000 personnes la war a jël, yow nga jël 20 000.
22 000 personnes.
22 000 personnes par exemple la war a jël. Nga jël 30 000 billets defar ko jaay ko.
Am na ñoo xam
am ñoo xam ne si ne duñ dugg. Léegi loolu mooy waral forcé barrage yi nga xam ne mooy am.
Buñ forcé léegi police nekk fa, xam nga bu fekkente ne bëri wuñ fa.
Waaw, puisque police mu ngi jàpp ni nombre bi nga war a def nga def.
Forcément problème day am. Kon ñoom dañ ci am du caagi ne supporters yi kese, waaye ñoom ñi nga xam ne ñooy ndey mili ñi ciy dund, mën naa ne ñoo bëgg ñoo doyalut, ñoo xaw ma nuñ ko mën a waxee ci wolof Ndax loolu ñuy jaay ci biir dafa
Toujours noonu lay demee, toujours noonu lay demee.
Tout à fait.
ëpp. Léegi nag ci organisation ba ca loolu la demee, maanaam du caagi ne automatiquement rek booy yi dem nii la wala mbër yi kese la, waaye même promoteur yi problème.
Foofu ànd naa ak Alaaji. Non, tout le monde est responsable, ni ko Baye waxee, chaîne la.
Ak CNC bi nga xam ne si ne itam nag moo war di contrôler yu mel noonu, ndax moom it looloo tax ñu teg ko fi.
Tout à fait. Tout à fait.
Kon moom même billet yi nga xam ne si ne dañ koy jaayee ak yooyu noonu yëpp war na fay ami responsable.
War na ko xool.
Bu dee amoon na ko fa, war nañuy xool kon lan moo tax kon ñuy jaay billet yu ëpp ba waral booy yi di dégénérer comme niñ koy defee noonu.
Tout à fait.
Ba cas yooyu yëpp di am.
CNG mooy premier responsable.
Ndax même stade yi ngay gis yëpp daanaka léeg-léeg muy xaw a daanoo yu mel noonu yëpp, jaay billet yu bokk na ci li koy waral.
Waaw, billet bu ëpp moo koy def.
Dañuy ñëw ba nga xam si ne duñ xaj. Am ci ñoo xam si ne waxuma la xaj, waaye duñ mën a sax dugg nag ci biir stade bi.
Capacité bi. Tout à fait.
Léegi nag jënd nañ seen billet ba pare, force dañuy jéem a forcer xool nu ñuy def ba dugg. Léegi li Aïssa wax nga ko, waaye police arrêté wuñ làmb ji moom daanaka waxin la rek, waaye sécurité bi moom ku ko arrêté, arrêté nga làmb ji, ndax dèjà ñoom seen i règlement.
Langage diplomatique la leen jox rek,
Làmb mënul am waaw, làmb mënul am sans sécurisation, sans ñu am policier yoo xam si ne dañoo taxaw.
Léegi dañu leen yéen dem leen sëgg ci mbir mi xool ko.
Nga xool
Balaa may ñëwaat man di ànd ak yéen ci mbir mi.
Balaa may ñëwaat.
Léegi nag xam nga loolu ngeen souligné am na solo te ci lu ci ëpp mën nañu wax ne fa la jógee.
Ma ngoog.
Mais dafa am violence boo xam ne mooy ñi nga xam ne bu ñuy ñibbi, foofu la mbir mi nekk.
Ful bi.
Ak bu ñuy par exemple fii
Ful bi bu ñuy ñibbi dañuy dem di wër
Si
nii nii sama place bi nii ci suuf.
di agresser nit ñi.
Ba démb rek la ma ko sëñ Mbacke wax naan ma diw ak diw de seen làmb ji ba accès moom du ma tijji. Nga xam si ne automatiquement avant muy ñëw des na de nii nii bloqué nañ làmb ci diggante bi, mu ne diw ak diw bu seen làmb accès du ma tijji. Ñun ñii ne xam nañ ko, Medina gii am na mbër mu fi dëkk moo xam si ne buy bëree dimanche boobu waxuma la gont tijji de wala gont doxi say soxla, waaye boo xëyee sax ku tijji, man am na ci jour boo xam si ne ñetti nit fekk nañ ma sama place naa ma yow doo tëj, yow doo tëj, yow doo tëj.
Tout à fait.
Léegi lan moo waral loolu? Sama place fii Colobane moom Medina lay jógee di dem, ñetti nit fekk nañ ma fa ne ma yow lu tax doo tëj?
Waaw, lamb am économie taxaw ba pare ngeen ni yéen lamb day def économie.
Maanaam amul damay bàyyi ba bëccëg ma
Moo day def
Ah, dañ ko war a arrêté.
soog a tëj wala yu mel noonu de.
Dañ ko war a arrêté ba lijjanti affaire bi.
Ku ñu romb ñàkk nga la nga amoon.
Tout à fait.
Ma séenee mbooloo mi man wax dëgg Yàlla fu ma mën a taxaw
Mais loolu la parce que ful bi bu ñuy ñibbi agressé.
Alaaji man lii Padois laa ko gis li ma lay wax nii. Booy jaaykat yi nekk marchand du ñu ambulant puisque dañu toog. Ku nekk da ngay génne sa parasol bi ngay teg sa kaw pour naaj bi.
Mooy tablier yi.
Génne weñ bi téye ful bi buy jàll ñu def bloc, puisque bu ñu deful bloc yor weñ yooyu. Dañ leen di song seen portable wala li ñuy jaay.
Dañ leen di song.
Amul ma dem te ñëw.
Xoolal loolu tey bu làmb amee police a ngi taxaw de, police a ngi seen wet. Mais ñoom it ñu ngi yor ay ngànnaay taxaw ci wetu police.
Waaw, mais bu yàggee loolu xam nga lan mooy am? Rayante mooy am ci biir réew mi parce que
Woy baaxul.
Dafee bëri nii nii dafee bëri nii nii trop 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 sax ci mbër yi.
loolu
Bëri na mbër yoo xam ne si ne bu ñuy bëree moom seen koñ kenn du fa génn.
Économie boo xam ne nag une toute petite partie ñoom ñoo ciy bénéficier wu, ñi ci des ay dee ak ay agression lañ ciy am. Wax dëgg Yàlla bu ñu ko arrêté li muy wàññi nit ñi du bari.
Man daal li ma wax nañu sécuriser ni Baye Ousmane wax, ku nekk ak ca la nga ne état dafa am droit ñëw gunge la ci. Waaw, beneen bi aussi tam may leeral pour ñu jeexalee foofu ci société. Pour wan la ne agression yi tamit dafa bari. Maa ngi nekk Grand Yoff ci heure julli, am ñaari ñoo xamante ne dañu këf ay portable di daw. Pour ñoom jàpp nañ ne heure julli bi nit ñi dina far fi ñuy jaar mooy jumaa ju mag ji.
Nit ñi topp leen.
Booy dàq leen, dénoncé leen, ñu daanu. Am na si ku gaañu gaañu yu metti, du ma wax ban hôpital la nekk, mais gaañu yu doy waar. Ba pare bàyyi fa Honda buy jar 800 000, doon sàcc portable buy jar 200 000. Police ñëw na fa, police ak may dégg bu Grand Yoff keroog kenn xamul loo julli.
Waaw, mais nooy gaaree sa oto di ñëw di sàcc ay portable?
Ñoo ñëw jël moto yi. Non, lii la ñuy yor, Honda kii scooter. Honda yi.
Ah, scooter yi,
Waaw, ba marque Honda yi moom la ñuy yor.
Ok.
Bu ñu këfee sa kii xam nga doo mën ba booy dénoncé leen, dàq leen ak ay.
Muy daw.
Scooter am na daal ku ko fel ba mu daanu. Xaw ma nag kooku kana, mais fel nañ ko mu daanu. Gaañu na gaañu yu doy waar.
Est-ce que jar na ko? Man nag agression bi tam dafa bëri.
Pour wan la ni war nañu yokkaat tamit sécurité yi, waaye tamit nit ñi seen bopp ñun tamit ñu yokkal suñu bopp suñu sécurité.
Sécurité moom
Lu ñu gisee lu ñu xamul ñu teel a dem police ni ñun ñu ngi gis ci koñ bi ñoo xamante ni bon la ñuy ndékkee, ay boo yoo xam suba teel bu ñu yeewoo bon la ñuy teg di ndékki, amatul làqatu, dañ koy teg nii rek toog di ndékki.
Non, parce que man ful yi ma gis ñuy def ñooñu moom nekkuñ ànduñu réellement ak seen xel laa jàpp, parce que di romb nit ñi di fel
Ah, bul fàtte ne ful day dof. Ma ne ful day dof.
Waaw, moom gaa moom.
Day dof.
Moom te policiers yi mënuñu tout le temps topp leen di dem.
Ful day dof.
Xanaa armée bi la ñuy génnee ak gendarmerie ak lépp.
Ful day dof.
Non, mais
Non, police mën na ko tey bu ñu mettre les moyens ñi la nangu man mbër yi bëriwul nañ leen def ay sécurité. Xoolal keroog police bi topp mbër ñaari mbër yu face to face keroog da ngay xool affaire bi dañ doon embêter police. Mbër bi day jékki-jékki daw fii ba pare am na si mbër bu doon wax police tey am ngeen liggéey, day jékki-jékki rek daw.
Waaw, topp ko.
Police yi topp ko dàq ko, mais yooyu rafetul.
Ñoom ñi bëriwul si ñoom nañ leen fay ñuy assurer sécurité.
Mais est-ce que ñoom mën nañu?
Mën nañ ko, nañ leen ko jàngal, defal leen formation.
di topp ful bi bu ñuy dem.
Non, mun nañ topp, nañ leen defal formation. Bëriwuñu, am na suñu bari duñ bëri.
Xam nga Xam nga.
Te am nañ doole.
Ah, yéeme na, Tonton
Sécurité.
Mun nañ leen defal formation.
Su fekkee ne am na minute bu ma.
Waaw, mën nga dem, mën nga dem.
Sécurité bi li nga wax baax na. Gis nga, ab peuple dañ leen di former, éduquer leen. Peuple dañ leen di former, éduquer leen, door leen a wutal sécurité. Gis nga, suñ peuple bii, buñ ko formé wul, éduquer ko, du neex a sécuriser. Xel yi li nekk ci bopp yi lan war a dindi, defaat ci leneen. Loolu nag responsabilité CNG bi la, responsabilité ñiy organiser la ak mbër yi. Nanu jàkkaarloo ak seen supporters yi, wax li xew, dugal leen nangam di yëf yi da dul xeex. Xeex bi nga xam ne ñoom dañ koo def fii pour gagner, ñoom ñoo ko ci def pour gagner xaalis bu bari, pour def ko mu nekk affaire contact, pour affaire bi nit ñi di ñëw ñoo ko def.
Parce que lutte simple moom loolu amu fa.
Sport de combat la quand même.
Waaw, sport de combat la, mais du sportu yàqum réew.
Lutte simple amul, loolu amu fa.
Violence.
Waaw, loolu moom ànd
Du suñu culture sax bi ñuy wax.
Combat ak violence bokkul.
Waaw, ñun lutte simple lañu.
Léegi affaire bi dugal nañ ko foofu, comme dugal nañ ko foofu, nañ ko ci génnee ci nit ñi, xamal nit ñi ni mu nekk yëf yoo xam ne yi xanaa buñ seetoon sportu àdduna yi nga xam ne gaa ñi publicité yi ak li nit ñi di ñaax nit ñi ak ni nit ñi di wax, kenn ku nekk boo gisee xoolal même footballeur, suñ footballeur bi nu mu tuddati?
Sadio.
Sadio Mané, ci fa mu nekk day def ay vidéo foofa. Ñu koy wane, muy wane ni moom nangam nii jàmm lay def, jàmm la bëgg, nangam nangam say support ay yooyu. Il faut que ñoom mbër yi mag yi di wax ak yëf yi, di wax ak supporters yeeg yooyu.
Fait, tout à
Feeg ba former nit ñi, léegi nag ñu door koy sécuriser, ndax loo ko sécuriser, loo ko former, loo leen former xale yi moom boo leen dajalee, faw mu am sécurité. Waaye day fekk itam seen xel ay sànneeg yooyu nekku ci.
Ay xale kese sax moom gaaw.
Booy seen ay sànneeg yu kenn xamul, xeex ak yooyu moo ci ne.
Kese.
Nañ ko dindi.
Loolu kese.
Am na solo.
Am na solo.